حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنى عن نوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba qaada laahu lahu maxtaara lahu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Bachiru Anta Ñang. Mbokk yi, duñ deñ mukk ci di ñaanal jullit yépp fu mën a ne ci kaw suuf, waaye di ñaanal bokki taalibe yépp. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci téere bu am solo boobu nga xam ni mooy Nahjul Qadaa il Xaaj, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, mu ñeel ay teggin. Tey jii nag, mbokk yi, ñu ngi ci 31 yoon ci téere bu tedd bi nga xam ni mooy Nahjul Qadaa il Xaaj. Waaye xam ngeen ni, mbokk yi, tey jii nag ci lañ fas yéene jeexale téere bu tedd bii di Nahju. Xadintaha, jeex na, Nahjul Qadaa il Xaaj, yoonu fajuk aajo, fi xas di sari sayqinaa, ci góob mbayum sunu sëriñ ba adal xaaji, te mooy ki bokk ci ko jug dal xaaji. Alhamdu, mboolem xeeti cant ya, lillaahi, ñeel na Yàlla, almuin, mi di aji dimbalee, arraji, mi di ku ñu yaakaar, alallazi, ca la nga xam ni ata, may nanu ko, minal istigraaji, ci ak génne. Sakatuhu, sant naa ko, jàlla màgg na, alal ixraaji, ca génne ga, mina saqaawati, ci ak texeedi, wal istraaji, akuk jayu. Summa salaatu, topp teral, wasalaamuhu, ak dolliku wóolu, maan mboole seen, alal lazi, Yàlla na nekk ca ka nga xam ni jamaa, boole na, kullal mazaaya, mboolem ngëneel yi. Sayidina, te muy sunu sang ba, alhaadi, ki aji gindee, allasi, ka nga xam ni xad nafaa, jariñ na, Muhammadun, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, safian kull safaa, ki aji tinu jépp aji tinu, mboolem way tinu yi, wala mboolem way ràmm yi, wala kii ràmm mboolem way ràmm yi. Sayiduna, sunu sang, almamduuxi, kadi ku ñu tagg, fil qur'aan, ci alqur'aan, bil xuluqi, ci jikko ju alazim ja di ay aji màgg, wal ihsaanu, ak rafetal, waali, ak ay ñoñam, wa saxbi, ak i saabaam, al ixwaani, ña di bokk, zawit taxabbubi, ña di ñu ñu warmaal, ñu ñu sopp, bilaa isxaani, ci ludul ak bañeel. Wasalu, danaa ñaan allahu, Yàlla subhaanahu wa taala, bii ci moom ci darajaam, suma bihum, topp ci ñoom ci darajaam, maxfiratan, ak njéggal, te juru ni goog dana ma bijji, li xurbihim, jëm ci seenu jege, wan yasiidani, ak mu dolli ma, bihim, ci ñoom, wa bihim, ak ci ñoom, ilman, ab xam-xam, yaquudu ni bopp dana ma wommat, ilaa xubbihim, jëm ci seenu sopp. Wan yakuna, ak mu nekk, an nazmu, way wi, wasilatun, di aji jokk jottilikukaay, lii ñeel ma, walil muridina, ak ñeel murid yépp, ilal fadilati, jëm ci ngëneel yi. Wan yakuna, ak mu nekk, xaawiyan, di aji làqalil barakati, ñeel barke. Wan yakuna, ak mu nekk, waafiyan, di aji fekk, lil mahlakati, ñeel alkande. Wan yakuna, mu nekk, saafiyan, di aji saafara, li daa i, ñeel jàngoro, ñeel ragg-raggi xol. Wan yakuna, ak mu nekk, daafi an shaqaayi, di aji jeng ak texeedi. Wan yakuna, ak mu nekk, sababul wusuuli, di sababu ak àgg, lanaa, ñeel nu, maa mboole seen, lillaahi, ñeel Yàlla subhaanahu wa taala, wa rasuluhu, akub yonanteem sallallahu taala alayhi wa sallam. Waan yakuna, ci mu nekk, jaaliban, di aji bijji wala aji xëcc, lil jannati, jëme ci àjjana. Wan yakuna, ak mu nekk, junnatan, di ab pakk, anil asaabi, wala mbugal. Wan yakuna, ak mu nekk, sababu saadati, di sababu texe, wal ilmu, xam-xam, wal amalu, ak jëfe, wal ibaadu, ak jaamu Yàlla. Wa an yajuruni, ak mu bijji ma wala mu wommat ma, Li usnil xaatimati, jëm ci rafetu mujj, bi jaahi waalidil batuuli, ci darajay waajuru Fatimatu, te mooy Fatimatu radiallahu taala anhu. Salla, yàlla na doole tedd nga, al ilahu, buur bi, maalikul arbaabi, mi aji bu moom buur yi, alay ci moom, wal aali ak ñoñom, maa saabi, ànd ak saabaam, maa daamali feek sax na zu taxalluqin, di boroomu jikko woo, bil aadaabi, ci teggin, yanaalu, dana am fi daare ni ci ñaari kër yi, xayra mat la bin, gën ji càkku teef. Wastawtanat, te dana dëkke, anwaaru sil jalaali, leer borom màgg gi, xuloobi ahli sabri, xoli ñoñ muñ, wal kamaali, ak mat ga. Loolu kon mbokk yi mooy téere bi. Foofu la téere bi yam. Maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci matal gi nga xam ne matal na ko, waaye ci kem kàttanu wóolu, waaye julli ak a sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne jariñ na ñépp, gindi na ñépp, te mooy ràmm ëllëg képp kuy ràmm. Moom la sunu borom subhaanahu wa taala di tagg ci Alquran ci jikkoom ju rafet: wa innaka la ala xuluqin azimin. Maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal nu ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak i saahabaam, njéggal guy tax mu jéggal nu ñu mucc ci mbugalum bàmmeel, dolli ma xam-xam buy tax mu sopp leen te sopp nu, defal ma way wi muy lu jëme man mii ak murit yépp ci lu baax, te def ci barke, waaye defal nu ci ak fegal guy fegal nit ñi ak alku, di saafara tawat, di dàq ak texee, di sabab ak àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala, di ñu jigeel àjjana, di ñu soril mbugal, di sabab ak texe, waaye di sabab li nga xamante ni mooy barke, waaye di sabab ak mucc ak muñ ci barke bi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kiy waajuru Seydina Fatima radiyallahu taala anhu, mi ñuy wax albatul. Li feek ku am ay teggiin mi ngi am li mu bëgg àdduna ak àllaaxira.
حسني على من بفتح الغيب يهديني.